Jamono bi ngeen di teewlu samay kàddu, dafay fekk ma dëddu àddina jëm barsàq. Dama fas yéene dakkal sama dund ci dignité, ci ngor. Moo ma gënal dund ci ngoreet yi, dund ci ñàkk dignité. Ci atum 2020 laa am sama baccalauréat, nekk premier ci sama centre, waaye diir bu gàtt laa ci teg, jàngoro ju metti daldi may ganesi, di wéy ak man, di màgg, di ma sonal ba jamono ji may wax ak yéen. Man nag dama yàgg a nekk nit ku tëju. Ay jamono sax maa ngi doon góorgóorlu di génn di nekk ci nit ñi, waaye feebar bi ma ganesi moo yegsi rekk fas yéene ma soril ak nit ñi, dox sama digganteeg samay nit, tàbbal ma ci wéetaay. Gannaaw wéetaay woowee nga xam ne ca la ma tàbbal, terewul benn yoon may wéy di dem université di jàngi, nekk rekk ci diggante jàngukaay ba ak sama néeg. Saa su ma génnee sama néeg, maa nga ci jàngukaay ba, te saa su ma génnee jàngukaay ba it, maa nga sama néeg. Tolluwaay woowee ma toll nag, terewul ay nit di ma dëkkal fu ma dëkkul, naan dafa bon, bëggul nit, du dem ci nit ñi. Loolu nag bokk ci li ma gën a boddi, gën maa sori nit ñi. Boddi googee ñu ma boddi dolleeku ci naqar bi ma feebar bi teg. Sama xol di gën di jaxasoo, ma nekk ci naqaru xol boo xam ni foo ko natt rekk weesu na fa. Waaye li loolu di metti metti yépp, am na ay nit yuy dëkk di ma xas, ñii di ma ñaawal, def ko seen mbégte, te nattuñu benn yoon jëf joojee ñuy def jëmale ko ci man naka lay mettee sama xol. Man nag dama njort ni sama faatu bii dina ubbi ay gët yu bari, dina yee ay nit ñu bari, te dina yedd ay nit yu bari ngir ñu xam ne nit kat kenn du ko xeebal jàngoroom, kenn waru ko xeebal naqaram, te kenn waru ko boddi. Dañoo war a jege nit ñi, di leen dëfal, di leen taxawu ngir fàtteloo leen seeni naqar. Jëf ji ma def nag, dama ko def rekk ngir yee nit ñi, ñu bañatee xeebal kenn jàngoroom, bañatee boddi kenn, bañatee xeebal kenn feebaram. Li ma gën naqari nag, gën maa metti ba ma def jëf ji ma def, mooy boddi bi nu ma boddi ngir sama feebar, ñaawal yi ak kokkali yi, ak dëkkal gi nu ma dëkkal fu ma dëkkul, dëkk di ma sosal. Li ni mel nag moo ma bundu xataal, dolleeku ci feebar bi ma dal te amuma ci benn pexe, ba far sama xol di jeex fu ma toll, ba def ma beneen nit bu wuteeg Matar bi nu xamoon. Boo demee nag ba ay nit yu la xamul ci Aadama ak Awa dëkk di la sosal, di la kokkali ak di la tuumaal, jàppal ni say nit yu la jege ñoo fa jaar yàq sa der. Waaye ñi def jëf ji nag ñoo njëkk a taxaw di def ay seede ci man gannaaw bu nu yëgee ne génn na àddina. Loolee nag moo tax ma fas yéene dakkal sama dund, dëddu bile àddina ci ngor ak ci dignité. Gannaaw jëf ji nag, maa ngi jéggalu sama papa ak sama yaay, tey firndeel sama cofeel ci ñoom. Papa, xam naa ni dinaa la bett bu baax, ndax mësoo xam ci man lu dul njàmbaar ak dëgër. Mësuma la won sama yaafuus. Su ma dundee nag ba agsi fii, sama yaay rekk a ko waral. Su nekkul woon ak moom, kon dem naa bu yàgg. Ci atum 2011 la amee AVC ba daldi paralysé. Loolu rekk dafa doy ci naqar. Bëgguma woon benn yoon dollil ko ci leneen. Waaye jamono jii, yaay, xam naa ne dinaa tas sa yaakaar, waaye dénk naa la Yàlla. Kàddu yooyee lanu biral ne mooy ay kàdduy Matar Diagne mi fi bàyyi ko. Waaye dëgg-dëgg li waral génnuk àddinaam, la ko sabab ak na mu génnee àddina lépp, ñi seen xam-xam màcc ci wërgu yaram Ñoo koy leeral ci autopsie boobee ñu santaane. Li am ba des mooy jëmm joojee di Matar Diagne génn na àddina foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis ci anam bu yéem ñépp, anam bu jaaxal ñépp. Li nu war te war bépp jullit mooy ñaanal ko sunu boroom àtte ko ci yërmandeem te woyofal suuf ci kawam te jox xolub muñ ay waajuram ak ay jegeñaaleem.